Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Damay jël lépp ah.
Waaw, bismillah.
Yow moom live and direct nga ko am.
De toute façon yéen salafis yi fi mu toll nii waaye amuloo sikki salafis.
Eh, réew mi Macky rek moo mel. Tunkara rek moo mel. Am nañ 4 millions lañ jëm na parrainage.
Gis nga gars yi.
111 bi moo baax. Diaspora yi leen di wax ngeen wane seen bopp partout.
Waxal waay.
Suba, samedi, dimanche. Partout, région yi, village yi, dëkk dëkkaan yi, biir géej gi, mool yi, hôpital yi. Opération 4 millions lañ jëm parrainage 111. 111 ñu ko waxee ci soose.
Keme ni tànn kili. Keme ni tànn kili yow da.
Keme ni tànn kili. Pulaar mooy 111. Anglais 1 111.
Parrainage baa ngi ne si ginnaaw. Waaw, gis nga affaire yi ah.
Numéro 111, parrainage yi commencé na. Leen seen contrat kat ngeen parrainé fàtte fépp gars yi bu ñu am dara. Xam ngeen yéen a ngi ñun Sénégal ñu ngi doon xam ni parrainage tàmbali na depuis boobu ba léegi. Kade yaa ngi dugg fii, mais ba léegi kenn gisul kenn ñu ngi doon xam ne parrainage
Boo avancé sa waay duñ kii.
En tout cas gars yi, comme ni ñu leen ko waxee rek, defe naa fi Sénégal toll, kenn dootu leen wax li baax ak li baax, ndax ñu leen lu ne fàng kenn du ko jéem. 111 bii mooy bu baax, 111 bii, voilà, nee nañ.
Sorry, sorry.
Balaa ngeen di signé loo leen di dugg rek ne leen lii wóor, 111 bii mooy bu baax. Bu amee 111 bii, amaana sax aussi ngeen dem ci yeneen côté yi dajeeg saay-saay yi, ñu jox la 111, après ñoom nga copier, ñu dem ñu copier waat ko seen bopp. Mais leen déedéet, bëgg naa dégg samay mbokk. Bu dee Amérique nga ne ñeneen koo xam, bu dee ay Cheikh Aan ak Ousmane ak ñoom Dramé ak ñoom it seen, da ngeen xam ne ku wóor ki la. Voilà, buñ fi nekkee di sikki sàkka rek, xam nga sàcc moom foo ko fekk boo ko ne yaa rek mu daal di luuxu laa xamante bu xoolee gauche droite rek nga xam ne kii du sa waay.
Voilà, numéro téléphone Mu ngi si page Ousmane Tounkara.
111. Voilà.
Mu ngi si Anen TV. Mu ngi si Africa First.
Voilà.
Mu ngi si TikTok yi. Place Mafal moom ñëpp a ko xam New York, Baye Fall bi.
Voilà, waa ji la.
Moom mooy ki sonaloon Macky Sall bi ñu dëkk.
Sama waa jaa ngi lu sàcc di bañ.
xam nañ ko borom Rasta yi. Mooy kii kaasa ñi jógee Sénégal ñëw fii. Gan yi. Mafal mu ngi nii fi mooy place am, xam ngeen ko 116. Information bi moom réeratul fenn, jarul laajte bu bari. Bu ngeen ñëwee place bi Mafal mu teg leen si yoon, ngeen dem parrainé. Léegi mu jeex nag, gaaw leen balaa moo weesu. Gis ngeen nag yéen Sénégalais yi ñëw fii mujjee ñëw te yàggoo leen. Gis ngeen fii dëkk bi mexicain yi ni leen seen i gouvernement toppatoowee, parce que ak indien yi ak yeneen xeet yi, yéen amul ku leen di toppatoo. Yéen gis ngeen dëkk bi fii, ñun rek ngeen gis ñu ne si dëkk bi, lii la ñuy xàmmee fu mu toll nii. Mooy lii di tekk bu mu jàmm muy bracelet yi ngeen ñuy Ñii ñooy Sénégalais, suñu gouvernement amaluñu benn njëriñ.
Sa waay defal ni dañuy vidéo.
Ñu ngi ñuy téye suñu carte yi, bañ ne duñ ubbi consul bi pour jox ko Sénégalais yi, di woo ay nit benn par benn di leen jox seen i carte. Ñu ngi woote benn manifestation, date bi kañ la?
Mardi, Incha Allah.
Mardi.
Mardi, mardi, bépp Sénégalais bu nekk.
Mardi bii di ñëw.
Waaw.
Ñu ngi invité ñëpp ci consulat bi diggante 2 heures ba 5 heures. Comme niñ koy defee toujours, doxu ñaxtu la, doxu jàmm. Dañuy dem foofu ñu yëg suñu présence, ñu jox ñu suñu ay carte d'identité, suñu àq la ak suñu yelleef. Ah, daanaka doomu aadama boo amul carte d'identité amoo dara, parce que carte d'identité moo la identité. Yàlla nañu Yàlla musal, boo demoon këlëb sax feebar wala dara, ñu war laa jël faj la wala dara, wala ñu war laa jël am situation boo xam ne dañ laa bëgg a identifier, xam ni man dëkk nga bokk, mënuñu la koo def parce que amuloo carte d'identité bu lay identifier. Donc nañu xam ne ñun jàmm Sénégal rek moo ñu tax a jóg, ak lu la waay mën a wax dégg ko rek te sànni, ndax comme niñ koy waxee, ñun ci dëkk bi ñu ne am nañ fi jàmm. Kenn ku nekk ci Am na teraangaam tedd, waaye boo gisee ñuy bàyyi suñu liggéey di ñëw di wax ak yéen, yéen Sénégalais yi, plus particulièrement sax naa singale ne sama rakk yu bees yi dëkk bi, dañu bëgg ngeen xam seen àq ak seen yelleef.
Ali kaay kaay ma wax la kaay. Xoolal. Yaa ko 60.
Xam leen seen àq ak seen yelleef. Dëkk boo mën a dem ci àdduna bi, da nga fa am ay droit, parce que ay nit ngeen, ay nit yaay yu sonn ñëw ci dëkk, sàccu leen, fenu leen, lebu leen, da ngeen ñëw pour daan seen doole. Te kenn ku nekk ci ñun ci li ngeen jaar nii la jaar. Loolu bu leen ko kenn naxee. Kenn ku nekk ci ñun ci li ngeen jaar nii la jaar. Waaye nag da ngeen di bàyyi laqatu ci suufu boutique yi de ak restaurant yi. Bu ñu wootee, Ngeen xam ne da ngeen ci bokk, ngeen ñëw ñu xàmmee leen.
ñëw leen.
Réew bi mbooloo la ragal. Réew bi bu ñu gisee ngeen dajaloo, dañ leen di déglu. Waaye bu ñu gisee saa bu ñu demee marché juróomi nit ay ñëw, buñ fi ñëwee di kaasal Sénégal, dañuy ne ah, ñii yëpp tojuñu fenn, amuñu problème.
Beneen bi, Beneen bi, Ousmane, li ma leen di yokk.
bàyyi leen loolu. Voilà.
Mooy dëkk bi, yéen ak ñun ñi fi ñëw yàgg fi, yéen ngeen di soog a ñëw, ñoo bokk yem. Fii dëkk yoon la, amul ko am kayit ak ko amul kayit. Yow ak américain bi, bu ngeen amee problème, bu ngeen demee fee, duñu wax américain bi lu tax da nga am kayit wala ñu naan amul kayit. Problème bi la ñuy laaj. Fii bul dóor, waaye luñ mën a woote ñëw leen. Gis nga yéen ngeen di ñëw di ñu déglu, dafa am solo de, parce que dëkk bii pour ngeen ñëw di ñu déglu, ñun rek ñoo leen di mën a wax fi ngeen teg seen tànk, parce que lu jiitu si yoon moo lay wax fi ngay jaar. Gis nga li ñu mën a dimbalante mooy, gis nga ñun ñii fii, xoolal ñun ñëpp ay ndaw lañ, ay kawar yu ñuul, ñun ñoo war a tabax réew mi. Lan moo tax ñu daw ñëw? Pourtant gàcce la, américain yi bu ñu rombee fii ñu xool bëtu dëkkoo leen fi. Luñ fi mën a am ak lu fi nit mënti am fi la ko bondee, xoolal bu mu la bondee, résultat bi retour la. Résultat bi du fii. Di leen ñëw bu ñu wootee di leen ku leen fi jaay oto bu bees, kër gu rafet, xale bu jigéen bu rafet, Yàlla ko Yàlla yërëm ko. Fii américain du européen, américain 50-50 lay def. Ku koy doxaan américain, loo yor ngeen bokk ko lekk. Bu dee Europe la, mën na la jëlal kër, mën na la may kër, mën nga, mais fii Amérique, fii dëkku, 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 dëkku.
Bàyyi leen yoon bi, da ngay nekk si yoon bi, grand. Bàyyi leen yoon bi.
Kon nag loolu mooy message.
Waaw, nan la ñuy yëgee yoon woote bi?
Kii dañ leen di delloo ji. Fii ñun ak yéen ñoo fi yem.
Léegi lan la ñuy
Gaay, gaay, yoon bi, yoon bi la ñuy sóoraale quoi, yoon bi.
Ay réfugiés politique ngeen. Lii Macky Sall moo ko waral. Macky Sall bu baaxoon doo du nekk ci dëkk bi. Loolu mooy li ma leen di wax. Macky Sall bu baaxoon dëkk bi nii, xoolal ñi ay mool, ay médecin, ay maçon. Ñu war a tabax réew rek ñoo nekk fii. Ñu war a tabax réew mi rek ñoo nekk fii. Est-ce que loolu jaadu na? Man damay toog ma naan naka la ngeen di bëggee Macky Sall. Xoolal lii.
Jaaxal na ma de.
Ay kawar yu ñuul kukk taxaw fii. Léegi war a nekk réew mi.
Kii mooy suñu waaj. Kii mooy signé. Moo yor kayit yi. Ku fi ñëw nga gis suñu waaj yi, nga bëgg a bind, xam nga leen kanam gi ci buntu
Fii bu fi kenn jël kenn, maam jël leen jiiri wax nii.
Kanam bu yàgg ji, boo ñëwee dana la bind te dana la teg ci yoon. Amuñu njaaj, amuñu tappale, amuñu sikki sàkk. Sénégal bu baax la ñu bëgg. Sénégal bu jub, Sénégal bu changé. Gars yi di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñëw leen bindu. Fexe leen ñëw bindu fii ci Mafal. Buñ fi jógee ñu nga dem syndicaliste, buñ fa jógee ñu nga jëm 125 pour Sénégalais xam fi ñu war a bindoo. Yéen waa Queens, Brooklyn, Rhode Island, foo leen mën a nekk, boo leen communiqué ak ñun, dinañu fexe wax leen fa ngeen mën a bindoo. Nañu bindu, parrainage la ñu wax, te 4 millions de parrainage yu wóor la ñuy woote, yu wóor nag. Gis ngeen parrainage bu wóor ba bu ñu def nag parrainage yu jinne, ndax tey dégg naa waa kër ñàkk jàpp ne nañu ñoom 3 millions de parrainage la ñu am. Te man daal fu ma leen gis ñu jaar, ku leen yuuxoo laa gis, gisuma courant di leen parrainé. Xëy na ñoom ay jinne leen di parrainé, waaye ñu parrainage doomu aadama la ñuy laaj. Doomu aadama bu am carte d'identité, yow la ñuy laaj sa parrainage. Foo mën a nekk nag ci Amérique, ñu ngi laaj sa parrainage, te ñu koy laaj ci njëkk nag. Voilà, parce que ñun changer Sénégal la ñu bëgg. Gars yi ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Léegi mardi, mardi bii, incha Allahu rabbi.
Mardi bii di ñëw.
Mardi bii di ñëw. Invité nañu ñëpp ci consulat ba, comme ni ma leen ko waxee. Da ngeen soxla am carte d'identité ci njëkk ak teraanga. Bu leen déglu ku leen naan waaye dëkk bi ku fi ñëw boo marché, dëkk bi marché ko tabax. Martin Luther King mooy doomu nit ku ñuul boo xam ne marche la def ci réew mi, di marche, di woote ay 1 million mais marche, di marche, di woote marche, di marche ba doomu aadama yu ñuul yi am ak ak yelleef ñu mën a woote ci dëkk bii. Dëkk bi boo marchul, buñ la xàmmewul, bu ñu gisul nga def mbooloo, xamuñu la. Man ngaa taxaw ci buntu bitig bi, lu dul dàq la duñ ko def. Waaye bis bu ñu dajaloo ñun ñëpp, ñu gis ñuy dox, dañuy ne ñii lu ñuy ñax. Dañuy woote directement ci bureau maire ba ne lijjanti leen ko, parce que ñii sakkan nañ sakkan boo xam ne boo leen lijjantiwul seen problème dana ñëw nekk problème. Donc bàyyi leen loolu xel. Du ma ko tàyyee wax ne merewuñu kenn, ndax yenn saa yi xam nga nga mar sama xarit yi na fii bañ a ragal la, te am nga ci droit, mais bul ragal.
La nga jéggi Nicaragua ba Sénégal, la nga jéggi yegg si fii.
Moo gën a métti.
Mooy moo gën a métti.
Waaw.
Billaahi wallaahi, lu dul Yàlla neen la. Fii ku Yàlla dimbali rek a fi am jàmbaar amu fi. Wa asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yàlla fay yiw. Maa ngi dugg ci léegi coupé ko. Coupé live.
Discours bi.